Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi dellu di santaat sunu Borom tabaraka wa taala, di julliwaat ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca nuyoob lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw loolu, noo ngi dékk sunuy loxo di ko ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu boole ñu saxal ci siraatal mustaqim, boole nu sàmmal boppam, boole nu defal jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ci sun fàttali yi nuy amal ci alxames ju nekk, nu di ko amalee ci groupe bi di sàkku xam-xam. Fàttali yi ci alxames di jëm ci tafsir. Alhamdulillah, alxames ji jàll nu ngi mujjoon a tafsir suratu Zalzala. Tey nag, insha Allahu taala, noo ngi fas yéene jëmale sunu fàttali ci tafsir suratul Bayyina. Mbokk yi, ci nañ ko daan waxee saa su nekk, saar yi nekk ci Alquran ak laaye yi nekk ci Alquran dañuy am ay wuute ci sabab yi tax ñu wàcc. Maanaam du saar yépp ak laay yépp ñoo bokk benn sabab bu tax ñu wàcc, waaye saar wu ci nekk ak sabab ba tax nga wàcc. Léegoo-léeg am laaya yoo xam ni ak seen sabab ya tax sunu Borom wàccee ko. Saar wii nag di Suratul Bayyina, ci sunu gëstu gu gàtt, sabab bi nga xam ni moo tax mu wàcc mooy bi Borom bi tabaraka wa taala wàccee inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Lenn ci mushrikoona yi di laaj naan: waaw, lan la Yàlla wàccee? Xam nga Yàllaa ngi wax ci saar woowu ni wàccee na Alquran ci guddik laylatul qadr. Ñoom nag ñuy laaj naan: lu sun Borom wàccee, lan la wàccee, lan? Mel ne ku xaw a doy dal lool li nga xam ne moo wàcc di Alquranul Karim. Ci la Borom bi tabaraka wa taala wàccee nag saar wii di lam yakun alladina kafaru min ahli alkitaabi wal mushrikin ba mu jeex. Incha Allahu, ci firi gi danañ xam li taxoon sunu Borom tabaraka wa taala di wàcc di leen tontu ci loolu. Gën lu jiitu loolu, incha Allah, nu jàng saar wi nu dégg, doog a dugg ci tafsir gi, incha Allahu taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه. ذلك لمن خشي ربه. Mbokk yi, loolu mooy Suratul Bayyina. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim, sunu Borom mi ngi wax ni lam yakun alladina kafaru min ahli alkitaabi walmushrikiina munfakkiina xatta tatiyahum albayina. Yàlla mu ñu lam yakun, Nekkut. Alladina, ña nga xam ni, kafaru, danoo weddi, min ahlil kitaabi, ca ñoñ waa ahlul kitaab, wal mushrikiina, ak ca ña nga xam ni kat ay bokkaalekatu Yàlla lañ, munfakkiina, nekk ñu baax jub, nekkuñ bàyyiwuñ ca lañ jàppoon, maanaam bàyyiwuñ seenuk mbonte ga ñu nekkoon, bàyyiwuñ seenuk weddi Yàlla ga ñu nekkoon, bàyyiwuñ seenuk dingat ga ñu nekkoon, xatta tatiyahumul bayyina, ba keroog Yàlla di leen ëndil ay lay yu leer, muy Alquraanul Karim, di lu leer nañ. Ñoom daal ñu ngi ci la ñu nekk rek, weddi Yàlla, di diingat Yàlla, ba Yàlla wàcceel leen lu leer nañ, muy Alquran. Waaye nag lu leer loola mooy lan? Rasulun, nee na mooy ab yonent di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, min Allahi, bu jógee ca Yàlla, yatlu, di jàng, suxufan, ay téere, maanaam suxufan, téere, mutaharatan, yu ñu laabal. Ñoom daal ñu ngi ci lañ nekk rek ba Yàlla indi leen ab yonent muy Muhammad, mu ñëw di jàng ay téere yu leer, di Alquran yu wér yu nu sellal, muy Alquran ji nga xam ni moo wàcc. Nga xam ne Alquran jooju kat, fiiha, nekk na ca, kutubun, ay téere wala ay bind, qayyimatun, yu leer nañ, yu wér péng. Maanaam ci biir Alquran ji sunu Borom indi, am na ay xabaar yu wér yu leer naññ, ak i ndigal yu wér yu leer naññ, ak i tere it yu wér yu leer naññ yoo xam ne sunu Borom a ko tere. Maanaam Alquran jii ma wàccee, li fi nekk lépp wér, leer naññ, di baaxal société, di dàq lépp loo xam ni mooy utal sunu Borom morom, waaye nag di saxal kenn lu ko Borom bi tabaraka wa taala, mooy fiiha kutubun qayyimatun. Yàlla nag ni: wa ma tafarraqa alladina utul kitaaba illa min baadi ma jaatuhumul bayyina. Yàlla nag ni: wa ma tafarraqa, waaye nag taqalikoo wuñu de, alladina, ña nga xam ni, uutul kitaaba, ña nga xam ni jox nañu leen téere ca yahuud ya ak nasraan ya. Ñooñu day wuute, mësuñoo wuute, mësuñoo jaxasoo, mësuñoo werante ci ne Muhammad mi mooy yonentab Yàlla, di yonentab dëgg, di ko baax, di ko wér. Ñoom wuute wuñu mukk. Waaye nag illa min baadi ma jaatuhumul bayyina. Waaye nag ba nga xamee ni yonent bi nag ñëw na di leeral ni man la Yàlla yónni ci yéen, man la Yàlla yónni ci yéen ngir ma woo leen ci njub, ma woo leen ci wéetal sunu Borom tabaraka wa taala, woo leen ci ndigali sunu Borom di Alquranul Karim. Ba ko yonent ba defee day, ca lañ tàmbali nag di tàqali ko, di wootee nag. Am ñu ne: ah, li Muhammad di wax day dëgg la, daa di koy topp. Am ñu ne du dëgg, daa di tàmbali noonoo. Foofa la juyoo ga tàmbale ci ñoom. Seenug weddi Yàlla nag, ànd ga ñu àndoon démb, tey nag tàqalikoo nañ, ñii jaar yoon wale, ñii jaar yoon wa ca des. Mooy wa ma tafarraqa alladina utul kitaaba illa min baadi ma jaatuhumul bayyina. Waaye nag Yàlla mu ni: wa ma umiru, ñoom day digaluñu leen mukk, illa li yacbudu Allaha muxlisiina lahu diina xunafaa. Yàlla mu ni: man digaluma leen dara lu dul ñu jaamu Yàlla, illa li yacbudu llah, lu dul ñu jaamu Yàlla sunu Borom, muxlisiina lahu diin, ñu sellal njaamu gi ñeel sunu Borom tabaraka wa taala. Man lii képp laa leen digal. Ñoom ñooñu di taqalikoo, di xeex, di reyante, digaluma leen ñu rey seeni doom, digaluma leen ñu wàcc seeni soxna, digaluma leen luy mett ci ñoom, digaluma leen ñu rey seeni doom, digaluma leen ñu bàyyi lekk, digaluma leen ñu bàyyi naan. Waaye leen rekk laa leen digal, mooy ñu jaamu sunu Borom te sellal njaam gi ngir sunu Borom tabaraka wa taala, bàyyi lépp luy bokkaale ak Yàlla, bàyyi jaamu xërëm, bàyyi jaamu ay garab ak i bant ak i nag. Waaye nañu ma jaamu man Borom bi tabaraka wa taala képp laa leen digal. Waaye nag wa yuqiimu salaata, nuy taxawal julli, di ko def na ma ko bëggee, wa yu'tu zakata, di joxe azaka. Man lii de laa leen digal. Te nag loolu day, wa dhalika, Yàlla mu ni loolu day diinul qayyima, mooy diina ju wér ju leer ji ma bëgg man sunu Borom tabaraka wa taala. Man lii rekk laa bëgg. Kon Yàlla leeral na li mu bëgg ci ñun ñépp nag.
Yàlla wax na ci jeneen laaya ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon sunu borom tabaraka wa taala li tax mu bind ñu mooy ñu jaamu ko dong, sellal njaamu gi nag ngir Yàlla. Buñ ci rax dara, buñ jaamu Yàlla ak leneen de, buñ jaamu Yàlla ak keneen, waaye nanu jaamu Yàlla dong, sellal ko, di julli ca nam ko bëggee, na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, di joxe azaka ca na ko borom bi bëggee ak na ko yonent bi jàngalee. Loolu mooy diine ju wér, noonu la ko sunu borom waxee. Léegi nag bi Yàlla waxee li mu bëgg nag, daal di ci teg mu ni nag waaye de inna alladina kafaru min ahli alkitaabi wal mushrikina fii naari jahannama xaalidina fiha. Yàlla mu ni ñi nga xam ni inna alladina, ña nga xam ni kafaru, dañoo weddi Yàlla, min ahlil kitaabi, ci ñi nga xam ni mooy waa ahlul kitaab di yahud yaak nasraan ya, wal mushrikiina ak bokkaalekatu Yàlla yi. Yàlla mu ni ñi nga xam ne ay yéefar lañ, weddi nañu Yàlla, di bokkaaleeg seen borom tabaraka wa taala, gëmuñu dara. Yàlla mu ni ñooñu day fii naari jahannama, su yowmal qiyaamee day seenug fay, seenug mujj mooy sawaras jahannam, xaalidiina fiha, te dañu fay sax nag. Yàlla mu ne ñi lànk jaamu gii ma leen digal, weddi Yàlla, di bokkaaleeg borom bi, ndax lu jiitu laaya ji Yàlla def ni digaluma leen dara lu dul ngeen jaamu ma te sellal njaam gi, di julli, di joxe azak. Waaye nag Yàlla mu ne ñi lànk weddi Yàlla, bañ di bokkaaleeg sunu borom, moo xam ñi ngi jaamu Yàlla ak leneen, moo xam ñuy jaamu Yàlla ak keneen, moo xam ñu lànkal Yàlla ba faw, Yàlla mu ne ñooñu day jahannama la ñuy tàbbi bu ëllëgee te dañ fay sax. Waaye nag doyut, Yàlla mu ni ulaika, ñooñu day hum ñoom charrul bariya, mooy ñi yées ci nit ñi. Yàlla na nu ci Yàlla musal, mbokki jullit yi, Yàlla na nu Yàlla musal ci loolu. Yàlla mu ni ñi weddi Yàlla di bokkaale ak sunu borom, ñooñu day jahannama la ñu tàbbi bu ëllëgee te dañ fay sax. Te ñooñu nag ñoo yées ci doomu aadama yi yépp, ñoo yées ci mbindeefu Yàlla yi. Boo amoon adduna ak la ci biir te gëmoo Yàlla sunu borom, sunu borom nee na yaa yées ci nit ñi ndax gëmuloo ko. Waaye nag Yàlla tegaat ca ni inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya. Yàlla mu ne ñi nga xam ne nag dañoo gëm Yàlla, dëggal Yàlla, topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci lépp lim ñu digal ba noppi nag, wa amilu saalihaati, ñuy jëf-jëf ju baax, di jëf-jëf ju baax, di ko wax, di ko digle, nekk ca. Yàlla nag mu ni ulaika, ñooñu day hum ñoom xayrul bariya, ñoo gën ci li Yàlla bind. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Maanaam ñi nga xam ne nangu nañ jaamu Yàlla, wéetal borom bi tabaraka wa taala, di julli ci na ko Yàlla bëgge, di joxe azaka, di jëf-jëf yu baax, Yàlla mu ni ñooñu ñoo gën ci li Yàlla bind. Yàlla na nu ci bokk. Ñooñu nag luy seen fay, xam nga ña bon wax nañ li seen fay, waaye ñi baax luy seen fay? Yàlla mu ni jazaauhum, seenug pay, seenug pay inda rabbihim, ca seen borom, seenug fay ca Yàlla day bu yowmal qiyaamee lu mu doon? Nee na jannaatu adnin, nee na mooy ajjana ju ñuy wax jannatu adn, ajjanay adn, ajjanay adn tajri, nga xam ne day daw, min taxtiha, ci suufam, al anhaaru, ay dex, xaalidiina fiiha abadan, ñu sax foofa ca ajjana ja ba faww nag. Ajjana ju neex a ngi ni, mbokki jullit yi, yal na nu fa dem. Jannaatu adn, ajjanay adn, ñu ngi koy tuddee ajjana joo xam ni ajjanay sax la, ajjana joo xam ni ku fa dugg rek da nga fay sax. Ajjana ju neex la lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko misaal ni Yàlla nga ko tabaxee wurus ak xaalis. Bi Yàlla bindee ajjana ji ba noppi, Yàlla def na ko waxal ajjana ji ne ko ah, ku dugg fi man day texe nga ba faww. Ajjana ju neex la, mbokki jullit, Yàlla nañu fa dem. Yàlla nag mu ni ñi baax di jaamu Yàlla, wéetal borom bi tabaraka wa taala, xunafaa, wéetal Yàlla, du ñu jaamu Yàlla ak dara mukk, du ñu jaamu Yàlla ak leneen mukk, du ñu jaamu Yàlla ak keneen mukk, jaamu Yàlla dong te wéetal ko, nangul Yàlla léppam nag. Nee na seen fay mooy jannatu àddina. Àjjana la joo xam ne ci suufam ay dex dañ fay daw, ci kaw ndox la nekk, dañoo fay sax nag ba faw. Loolu rek dafa doy sëkk te neex na lool. Waaye nag Yàlla teg ca mu ni Radiyallahu anhum, ñooñu de Yàlla gërëm na leen. Li ñu doon jëf ci àdduna, Yàlla bëgg na ko, gërëm na ko ba nangu na ko. Mooy lan? Mooy jaamu Yàlla ci sellal, bañ kaa booleeg dara, bañ kaa wutal leneen. Yàlla mu ni gërëm naa leen ñoom, waaye nag waradu anhu, ñoom it ci seen bopp sax gërëm nañu Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam li leen Yàlla defal bëgg nañ lépp, maanaam li leen Yàlla jox amul dara luñ ci wàññilu wala luñ ci yokkulu. Gërëm nañu ko bu baax, kontaan nañ ci lool, bég nañ ci lool, comme ni Yàlla bëggee ci ñoom. Yàlla nag mu ni daalika, Yàlla mu ni loolu lii ma defal ñii day liman xashiya rabbahu, ki ragal boromam dong moo koy am ba noppi di wattandiku lépp lu sunu borom tabaraka wa taala tere. Kon ki am àjjanay ad mooy ki ragal Yàlla ba noppi di wattandiku lépp lu borom bi tabaraka wa taala tere. Mbokki jullit yi, loolu mooy lam yakun alladina kafaru. Saar la woo xam ni borom bi tabaraka wa taala mi ngi ci faram-fàcce ñi baax ñi ak ñi bon ñi, waaye di leeral ñi baax ñi fu nu jëm ak ñi bon ñi fu nu jëm. Yàlla nañ bokk ci ñu baax ñi. Te nag àdduna ñaari nit rekk fi nekk, mbokk yi. Ñaari nit dong nekk ci àdduna, nit ku baax ak ku bon. Lu baax nag, képp ku ko jàpp mu jàpp la, ku ko bàyyi mu bàyyi la. Lu bon, képp ku ko jàpp mu jàpp la, lu bon ku ko bàyyi mu bàyyi la. Kon nañu jàpp ci lu baax ndax ñu doon ñu baax. Su fekkoon da nga nekk ki gën a ñàkk ci àdduna te nga baax, sunu borom tabaraka wa taala yow la gën a bëgg. Moo tax Yàlla nee na inna akramakum inda Allahi atqaakum, nee na ki gën ci yéen ci Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla rek la Yàlla soxla. Yàlla wax na ci Alquran ne inna al abraara la fi naim, nee na ñu baax ñi ñëpp dañuy dem aljanay naim, aljana ju neex la lool. Waaye nag wa inna al fujjaara, ñi nga xam ne nag ay kàccoor lañ, baaxunu, ñooñu day la fi jaxiim, dañuy dem ca sawara soo xam ne sawara jaxiim la. Yàlla wax na ci Alquran ni waada allahu almuminina walmuminat jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa masakina tayibatan fi jannatin adn wa ridwanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawzu alazim. Yàlla mu ni man day waajalal naa ñeel ña nga xam ne gëm nañu Yàlla, di góor mbaanuy jigéen, waajalal naa leen àjjana yu neex lool, nga xam ni ay dex dañuy daw ca suuf ak ay dëkkin yu neex lool, muy àjjana yu àdduna. Te it danaa leen gërëm ñoom, te loolu mooy texe gu magga. Loolu ñen ñoo ko moom, mbokki jullit yi? Mooy ñi nga xam ni nangul nañu borom bi tabaraka wa taala, mooy ñi nga xam ni déggal nañ borom bi tabaraka wa taala. Mbokki jullit yi, nañu leen déggal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla soxlawul ci ñun ñu defal ko dara, soxlawul ci ñun ñu may ko alal, soxlawul ci ñun ñu jox ko wërsëg. Lenn dong la soxla ci ñun, mooy ñu jaamu Yàlla subhanahu wa taala, te jaamu gi ñu bañ koo raxe, ñu sellal njaam gi, njaamu 100%. Bu ñu jaamu Yàlla mukk ak keneen, bu ñu jaamu Yàlla mukk ak leneen, bu ñu woo Yàlla mukk ak keneen, bu ñu woo Yàlla mukk ak leneen. Nanu jaamu borom bi tabaraka wa taala te sellal ko. Yàlla bi mu ko waxee ba noppi daf ni maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imuun. Bëgguma ci yéen benn wërsëg, bëgguma ci yéen ngeen may ma dara. Lenn la soxla ci yéen mooy jaamu borom bi tabaraka wa taala te di taxawal julli ci na ma ko bëggee, di joxe azaka ci na ma ko bëggee. Moo tax Yàlla dafa wax ne yonent bi ni ko wa'mur ahlaka bis-salaati wastabir alayha laa nasaluka rizqan nahnu narzuquka wal aaqibatu littaqwa. Yàlla dafa waxoon Rasulullah ni ko na nga julli te digal ko sag njaboot ak saw xeet, te nga sax ci julli di jaamu sa borom, ndax man Yàlla laajuma leen ngeen ut wërsëg. Maanaam yéen ci seen bopp ngeen am wërsëg ajuwul ci yéen, ajuwul ci seen njàmbaarte, ajuwul ci seen man-man. Man mii sama bopp, man Yàlla maa leen di wërsëgalal, maa leen di jox xéewal, di leen dundal. Kon jaamu leen Yàlla rek te yem ci loolu. Noonu la ko borom bi tabaraka wa taala waxee. Moo tax mu ni wal aaqibatu li taqwa, ñi ragal Yàlla nag ñooy am mujj gu neex di aljanna. Yàlla na nu ci bokk, mbokki jullit yi. Kon loolu mooy lam yakun alladina kafaru. Maa ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala ci yërmandem ji yaatu ak njëggalam gu yaatu, mu boole ñu ñëpp, jéggal ñu mbooleem suñuy njuumte ak suñuy bàkkaar. Di ko ñaan moom borom bi tabaraka wa taala ci yërmandem ji yaatu, mu boole ñu defal jàmm ci àdduna, defal nu ko yowmal qiyaam. Maa ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala ci mbaaxam gu yaatu lool ak ci tabeem ga, mu boole ñu ca ña nga xam ne ñu baax lañ lool, mu boole ñu ca ña gën ci nit ñi.
Maa ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu ca ñay tabbi aljanna bu ëllëgee. Yàlla na ko sunu Borom defal mboolem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.